Wax naa ni waa Tiwaawoon lambutuwuñu. Ki ñu tuddee yëf yi, kooku lañ ko war a tuddee, moo tax ñu jox borom cër bi cëram. Sa baay El Hadj Ndiaye ngi nii ci kaw di ma dégg, moo njëkk a yeew façon ñuy wax Thomas Sankara, raw na ci grand prix chef d'État fii, raw nañu fu ne sa baay. Waaye sa baay yeew na xar mu ne nga màgg ci élevage nag, juddu ci, nekk nga éleveur bu mag. Lu nit di indi Sénégal rek ci élevage, jël nga ko, importé ko bitim réew, indi ko fi Sénégal. Moo tax waa Tivaouane li ñu organisé tudde la ko, lambatuwul, dañoo delloo mbatt ca ndaala. Yàlla ku ma fan Ndiaye sama waa ji éleveur, élevage bii nga ne doo ci gis des ginnaaw benn yoon. Barke Serigne Salim Mbacké abu kana ngi ci ginnaaw te sànq wax naa ko, nee naa ko lii nga gis tey bi nga nekkee président éleveur rek léegi tey mosoo gis lu mel nii. Tey teral nañu xar te ci say loxo la jaare. Yàlla nga àggaleeg sa sago. Te toi fa kala macha Allah, bu tabaski jotee day yeewu gétt gi, ñu naan Badou day jaay, jaayul de. Liste bi lay jox baayam, nan ko jox diw, nan jox diw. Man mii at mu jot sama xar tabaski dama ko jël sa buntu kër, sa buntu kër bàyyi fële ci zone A.
Jërëjëf.
Yow élevage la mag, waaye bi la élevage magee nag, bi nga ci juddoo mag ji, bi nga màggee dañ koy def loo xamante ni kenn mësu ko ci def. Toit fa kala macha Allah, yeew fas yi, yeew xaru laadum yi, yeew nagu élevage yi, yeew jàmm jobi, yeew lu ne nga yeew ko fii. Fàtte woo benn yoon. Kër goo tabax ku ne rek ca kaw tabaxal nga fa élevage, tabaxal nga fa xar wala nag wala fas. Kër goo tabax ku ne tabaxal nga fa fas wala xar. Kon Njaay, lii ñu la jox yaa ko moom. Tey Tiwaawoon bu la delloo njukkal loolu war la, ndaxte bi nga fi juddoo, màgg fi, yaru fi, bi la Yàlla dénkee teraanga nga dem Ndakaaru, la nga amit da nga koy indi Tiwaawoon. Kër gi ñu toog firndeel la ci li la Yàlla dénk. Demoo Ndakaaru noos ca bàyyi Tiwaawoon, da nga koo indiwaat Tiwaawoon. Moo tax doomi Tiwaawoon bi ñu dajalee lii ñu mën la cee delloo njukkal. Boo demoon bàyyi Tiwaawoon tey lii du mën a am. Njaay, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Tey mënees naa wax ci yow lu ne, yaa ko ji nit ñi. Nee naa ko mënees naa wax ci yow lu ne ndax yaa ko ji nit ñi. Barke Serigne Salim Mbacké, Yàlla na Yàlla guddal saw fan, Yàlla na nga àggaleeg sa sago. Li ma gën a neex ci def bi, doo def lenn lu sa baay wute. Sànq ba léegi mi ngi ci kaw ak ñun, te loolu am solo. Am teraanga ba pare am kilifa yombul, waaye am teraanga man sa bopp ba pare am kilifa, loolu am solo. Lépp na nga ànd ko sa mbokk, say mbokk, te loolu rek am solo. Nit ki mënees na laa booleeg lu ne, waaye boole la ak say mbokk, parce que boo àndul ak say mbokk it gis ko ànd ak mbokkam, te boo àndee ak mbokki jàmbur bu ndee waxtaan ni la may nañu waxtaan, waaye yow ànd nga ak say mbokk de. Li fii firnde la. Tey boo fi deful woon lii, buñ la tuddee foire bi dañuy jógee Ndakaaru jubal jubal teg ca foire ba. Waaye lii nga def Tiwaawoon moo waral tey ñu jugee Tiwaawoon, ñu jugee Ndakaaru ñëw ndékki seeg yooyu dem ca foire ba. Bu ñu fa jugee dellusiwaat fii añan rek nag yow doo ko yeewee ko.
Jërëjëf.
Ndiaye, Yàlla na Yàlla guddal soo fan.
Ma jóg.
Waaw.
Bu ñu dëkkee Tiwaawan, Bokk ak Badu Tiwaawan nga wax ba mu jeexal te ñun waxuñu, dañuy tudd neneen dul gor.
Après nga ñëw. Da ngeen di wax, yéen ñëppay wax, xaj ngeen ci.
Ndax Badu Njaay mi dafa am maam ju ñuy wax Jaaji Njaay, rafet jikkoo tax mu bokk ak Sidi Hadj Malick, dend ak moom ay kër. Sa maam Jaaji Njaay rafet jikkoo tax mu dëkk ak Sidi Hadj Malick. Waa kër Sidi Hadj Malick bu ñuy lim seeni xarit boole ci sa maam Jaaji Njaay. Sa baay Alaaji Njaay amul benn doomu Sidi Hadj Malick wala sët Sidi Hadj Malick bu dee lim ay xaritam du ci boole sa baay. Keroog ba nga demee wuti doole ba am doole, da ngaa del si, da ngaa def retour au bercail, del si fii Tiwaawan bu Sidi Hadj Malick ni li ma yor dama koy bokk ak ñoom Njaay. Loo am Yàlla nga ko jariñoo ci barke yonent bi. Te waxkat ba nag dañu woon lu téeméeri nit war a bokk, bu ko suñu borom dajale jox ko kenn nit, tegtal la ci ni suñu borom def ni la séddalee, loo bokk nga ko say bokk. Njaay, Yàlla nga am téeméeri at ci barke yonent bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.
Amiin, jërëjëf suñu yaay.
Man maa ngi tudd Abdoulaye Mboup, nekk Tivaouane, di professeur de français, di conseiller municipal, di chef de bureau état civil à la mairie de Tivaouane. Mais tey yooyu yëpp benn indiwuma fi. Tey li ma fi indi mooy mbokkoo ak wóllëre ak xarit ak doomu ndey. Kii taxaw nag muy Aline Badara Ndiaye. Ma Diop, tu as raison.
Woo ñiy tagg yonent bi ñëpp ñoo ngi nii ci ginnaaw. Petit mi Tivaouane ma nga déparé Dakar, président as. Waaw, li ne ci ginnaawam dafa bari de.
رسول الله فسل.
Na jóg. Waatu na lee Muhammadul Amin.
وقل الذي يعنى بحب تنفلي.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ضمانا علينا مخوف المرسلين محمد الأمين.
Waaw waaw.
فذكر رسول الله من أوكد الفضل.
Waaw, dunu tagg yonent li petit wax rek doy na.
Ndax maamam Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy dafa wax lu rëy, dafa ni inna matxa nabi xayru ilaazi aalizuli bihi fa fii shifaayi. Bu ma feebaree, bu nu ma pikiir, bu nu ma jox ay comprimé, nañ tagg yonent bi. Waaye ñay tagg yonent bi, ka leen di teral ba nu mën a joxe seen kër dépasse mooy kan? Mooy Xaas Badu. Covid bi bi mu ñëwee, mbooleem kuy tagg yonent bi ci Tiwaawan ñëpp fii la leen convoqué, kenn génnul Tiwaawan. Boo waxee ni ko Badu, balaa président séddale, yaa jëkk a séddale, mu ne li ma def président laa ko defal. Loolu lay wax de. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mbooleem ñiy tagg yonent bi ñëpp a ngi ci sa gannaaw di la ñaanal, di ko teg nag ci sa ñaanu baay, ndax yow loo am Tiwaawan nga ko indi, mënoon nga ko yóbbu feneen. Ma jóg wax nga dëgg, ñun ñii dëkk Tiwaawan ñoo xam loolu. Li mu am lépp Tiwaawan la ko indi, doomi Tiwaawan yi lay teral. Moo tax ku ko dimbali, président bu waxee ak moom, wax ak doomu Tiwaawan yëpp. Président waxal ak kii, mi ngi nii dimbali de, dee ko dimbali.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi. Tubaarkàlla, macha Allah, yal nañu yeggalee suñu sago. Yal nañu Yàlla la fal cat. Badu mii ñuy wax lu baax, tubaarkàlla, macha Allah, mu def ko ci àdduna bépp, da koo jëkk ci ay mbokkam. Badu mii ñuy wax lu baax, alaajey baayam, seex baayam nga Tuuba. Badu mii ñuy wax lu baax, alaajey baayam, Mbàkke baayam nga Tuuba. Badu mii ñuy wax lu baax, badooy baayam ma nga Tuuba. Wettali ko ajaratu Ngoone Gay Sàmb, jigéen ju baax jooje nga xam ne moo langul lépp ba mu neex. Tubaarkàlla, macha Allah, Badu mii ñuy wax lu baax, yaa mbisaan yaayam dafa layoo jeeg ji wey leen, layoo bi jeeg bu doom ya màggee atte leen. Badara, sa yaay layoo naag jeeg gi yey na leen. Yaay biram góor juma njaay mi ci cew leen, sa yaay sa baay, sa baayey sa ndijaay, alaajey sa ndijaay, moog yaa mbisaan sa yaay ñoo bokk ndey. Xadi njaayee seen yaay ma nga puut sàmm daaw rëy baayam. Aji mati njaayey yaayam, njumbiraan sama yaayey yaayam, may sa kumbooj mbaay maama ma nga njaawo demba kumba jaari njaay mi sàqi woon ñegi waynde keroog ndorooy xaalaak machine demba ak góor maa ñoxor kodd mi ci làmbaay borom làmb yi ci njaxeer. Biram góor juma njaay mi ci cew leen, mbokk sa baay seex moomu ci sa ginnaaw, waaye mbokk sa baay Papa Njaay badooy baayam, mbokk sa baay Dudu Gay mii taxaw di la assister. Jigéen ji ci mu këree sa jigéen Xadi ñaaña, femme de valeur. Biram góor juma njaay mi ci cew leen, yow boo wootee neexul, benn woote dootul neex. Sa yaay sa baay, waaye sa yaay dafee liggéey nag fukki.